Mbaalu. Allah, Allah, Allah. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaay tafsir bi comme niñ ko baaxoo defee bés bu nekk ci weeru koor bu mooy bésu àjjuma. Ñu ngi fii ci place Baba Galle ba jàkkaarloog arrêt bis Ndoukoumane bi. Tey jii di talaata tolloog 10 fan ci weeru Ramadan, loolu moo tolloo ak 12 ci weeru avril 2022. Yéen a ngi ñu mën a teewlu 4 heures ba 5 heures incha allah. Bu 18 heures jotee tam da ngeen ñu mën a déglu ci Kaffrine FM 88.5. Da ngeen ñu mën a suivre tam bu ca kanamee ci Baye Wilane TV ci YouTube bi. Démb bu ngeen fàttali ko, ñu ngi taxawoon ci laaya 202, muy 202 ci suratul Baqara. Loola moo doon page 31 ca njeexte la, ca njeextel xisib ba, mooy fa Yàlla doon waxee naan am na ñoo xamante ne dañuy ñaan naan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Ñooñu la Yàlla wax ne ñoom day danañ am cër ca lañ fàggoon, Yàlla ku gaaw nu muy réglé la. Kon tey ñu ngi dalee ci laaya 203, te loolu mooy page 32 bi. Ci bopp xisib bi fi Yàlla waxee ne wazkurullah, tudd leen Yàlla, fi ayaamin, ci ay fan, maadudaatin yu ñu lim, te mooy ñetti fan yi ñu tuddee ayaamu tashriq. Mu ne kon luy mooy ñetti fan yi topp ci tabaski yi. Fa man taajjala, ku gaawantu bàyyi ko min nan fi yawmayni, ci ñaari fan, def la muy def réglé ko ci ñaari fan, mooy ñaari fan mooy gannaaw bu mu sànnee ay jamraam, fala isma, déet bàkkaar, alayhi di ko war ci gaawantu gam gaawantu. Wa man taaxuru, ku yéexee ba fanaan fa guddik ñetteel ga, fala isma alayhi, amu ca bàkkaar. Liman ittaqa, ñeel ka ragal na mu Yàlla. Lépp lu nit di def rek ci diine na fekk ragal Yàlla moo ko jiitu. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqina, alquran wax na ko feneen. Kon taqwa dafay firi ragal Yàlla, waaye taqwa dafay firi yéene ju sell te rafet ak ngëm goo xam ne Yàlla rek a tax. Wattaqullah, ragal leen Yàlla, wa alamu, na ngeen xam ne annakum, naka yéen, tuhsharuna, def na fang leen ilay, jëme ci Yàlla. Bu àllaaxiraate kenn ku nekk la nga jëfoon dana la ko fay. Kon aj daal xiir na cee boroom mu góorgóorlu ba def ko ak li muy jafe yépp, waaye na góorgóorlu ba def ko te bum ko def ci sumatu, mooy ndéggtu di aji pour ñëpp dégg ne diwa ngay aji, wala mu ràññee ko ci ràññee ko yin goo xam ne bu mbooloo mi teewee mu solo solo yin rek nit ñi xam ne diw Alaaji la rek mu di ko tiitaroo. Loolu nañ ko moytu. Loolu la Yàlla di moytandikuloo aji aj ji. Wa mina naasi, am na ci nit ñi li ko taxawaat ci mooy benn waay bu tudd al Axnas Ibnu Shurayq. Al Axnas Ibnu Shurayq, comme ni mu ñëwee ci tafsir bi te noonu tam la ñëwee ci tafsirul Jalaalayni, benn naafeq la woon boo xam ne bu neexoon aw làmmiñ la. Bu daan wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax yu neex la daan wax. Su teewaan ci kanamam nekk di géñ ne moom ku ko gëm la te ku ko bëgg la. Waaye nag Yàlla daal di ko weddi, xam le ne la muy wax noona wax ji moo neex waaye ngëm-ngëm moom leneen la. Waaye loola yëpp fokk preuve rek ci la ñuy mën a weddee nit. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom xamoon na ne waa ji li muy wax sax du dëgg, waaye amutoon droit àtte ko ci Ndax àtte moom li ne fàng ñi mën cee sukkandiku mu nekk lu palpable, loolu ci nga mën a àttee nit. Waaye ay njortu ak i demee lee fekkee lee, kenn amul droit àtte ci nit. Loolu tax yonent sallallahu alayhi wa sallam moom daf daan wax ne daal liñ ko sant mooy na àtte nit ñi ci li feeñ ci ñoom, la nëbbu mu bàyyi ko Yàlla. Loolu tax li yonent xamoon ci moom yëpp kat taxut mu jàppee ko ab naafiq, la mu waxoon da ko koo nangul rek. Bés nag mu génn rek, comme li muy wax ci làmmiñ wi la yem, mu romb ab tool daal di ko lakk ba pare jur ga fa nekkoon mu rey leen guddi. Te terewul nag bu ñëwee day wane ne moom ku gëm Yàlla la. Yàlla nag ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yu'jibu ko dana mu yéem la qawluhu waxam fil xayaati dunya ci dundab àddina, wa yushhidu muy seedeloo Allaha Yàlla ala ma fi qalbihi ca la nekk ca xolam. Buy wax naan Yàlla seede na ne bu laay bu ma mënoon a xar sama xol bi nangam ak nangam. Wa huwa te moom aladul xisaami moo gën a xottantal ci xuloo, ku mën a xuloo la, bu dara des lu mooy wax moom bàyyee ko rek, waaye nag la muy wax gëmu ko, te bokk na ci melokaanam. Wa ida tawalla bu dëddoo saa day dox fil ard ci suuf li yufsida ngir na yàq fiyaa ci kaw suuf. Loolu mu wax nag ne ku mën a xuloo la, loolu benn la ci màndargay naafiq, dafay mën a xuloo, ndax buy xuloo daal lum yaakaar ne bu ko waxee yeey rek ñeme na koo wax, du lijjanteeti ndax loola dëgg la wala du dëgg. Xam nga bañ nañ ko sax ba léeg-léeg nga dégg ci wolof yi ñu naan xuloo moom sën la, loo buub rek xëpp fa. Loolu nag baaxut. Jullit buy xuloo dafa waral lijjanti ba lu mu mer mer la muy wax mu nekk lu am, waaye bañ ko la gañe ci xuloo tax nga sosal nit, loolu ci màndargay naafeq la bokk. Ndax ñeent la ci yonent sallallahu alayhi wa sallam joxe woon, bu benn la ci mooy wa ida xaasama fajara. Nee na ku mën a xuloo la te bu doxee ci suuf day yàq ci kaw suuf, li yufsida ngir na yàq fiyaa ci kaw suuf, wa yuhlika muy xalak alxarsa mbay wa nasla ak ngérte. Yuhlika alxarsa mooy tool bi mu lakk, wa nasla mooy jur gi mu rey, rey rek pour rey noonu yàq ba pare dem. Wallahu Yàlla laa yuhibbu du fay mukk alfasaada yàq, Yàlla gërëmut yàq ak façon bu mu mën a ñëwee. Wa ida qila lahu boo ne ko ittaqillaha ay Axnas ragalal Yàlla ci sa jëf ji, boo ko ko waxee axadathu jàpp ko al izzatu jomlu bil ismi ci bàkkaar ak rëy jàpp ko ba loola nga koy wax du ko jëriñ dara. Fa xasbuhu Yàlla na doy na ko jahannamu jahannama wala bi sa bi xees na almihaadu lal ba ndem jahannama la. Wallahu laa yuhibbul fasaada mooy Yàlla gërëmut yàq. Looloo tax bépp xeet bu manti doon ci xeeti yàq yi rek Yàlla tere na ko. Wa mina naasi, beneen wa mina naasi gi di ko wàccee mu ngi wàcc ci ku ñu wax Suhayb ar-Rumi, saxaaba bi yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallama. Moom nag dëkkut Room, lañ koy askane naan Suhayb ar-Rumi, dëkkut Room, arab la sax de, waaye ci jamono ju naqari la woon rek, booba nekkagul woon mag lool. Benn waaye gis ko ci àll bi rek daal di ko këf rek daw ak moom dem jaayi ko, ne am naa ab jaam. Ñi di ko jaayante nag ba mu ñëw Màkka, loolu moo indi sax ñi ne jaam la, waaye moom dowutoon jaam ca cosaanam. Léegi nag ñu askane ko Room, te fekk na moom sax duwut foofu la jógee, arab carrément la. Léegi nag moom bi mu tuubee dugg ci lislaam, benn bés ba mu gàddaayee di ne day gàddaay dem Madinatul Munawwara, ànd ak juróom-ñett ci am mbooloo ñi taseeg yéefar yi. Booba yéefar yi képp kuñ xam ne Madina nga jëm, buñ la mën a rey dañ lay rey. Ñu rey juróom ñam àndatoon yépp ba mu des ko moom kenn. Biñ ko jëmalee nag pour bëgg daal yépp gàllankoor ko rek ne ko doo génn Màkka, doo dem ca yëf yooyu di ko gën di xumbal. Fekk mu ngi yor ak mbuus ba mu fees ak i fet. Bañ demee ba koy jub nag la ne taxaw leen ma wax leen li ma leen di wax ngeen déglu ma. Yéen xam ngeen ne man fett duma ci moy, te yéen a ngi gis sama mbuus gi mu ngi fees dell. Léegi nag tànn leen ci lenn ci ñaar yi, Bu leen neexee ma wax leen sama alal fa mu nekk rek, ngeen dem jël ko te may ma jàmm, ma may leen jàmm, ngeen séddoo ko, ngeen mucc, ma mucc. Loolu de moo leen ëppal intérêt. Waaye bu ngeen ne da ngeen di ñëw forcé agsi ci man, na leen wóor ne sama mbuus gii ci seen kaw lay jeex, te yéen xam ngeen ne musuma jàmm mooy. Léegi nag seet leen lu leen ci gënal rek. Man awma lu may gagné ak lu may perte. Gaa yi dem nappaate ba mu yàgg, ñi daal di ngurnguru ci seen biir na ko waa wax ñu fa xaalis ba nekk. Mu wax leen fa yëf ya nekk, ñi daal di ko wacc moom mu dem yoonam. Rek alquran daal di wàcc nettalil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy agsi rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng aaya yi ne ko ne wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yashri kak dana mu jaayee nafsahu boppam, ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Alalam yëpp mu attan koo joxe, bakkanam sax mu attan koo joxe, parce que bàyyi na fa alalam te nangu woon na bàyyi bakkanam, parce que bu gaa yi bañoon ne duñ jël alal ja, moom day fas yéene di xeex ak ñoom bañ rey ko rek, ndax mboroomam yom àndat yëpp rey nañ leen. Te kat bu ne leen woon d'accord naa damay wàññeeku ñu dellu Màkka rek jàmm am di, wante jéngu gum jéngu ci seen kaw moo tax ñoom itam ñu arrière. Mu ne kon jaay na boppam, jaay na boppam ngir sàkku ngërmandel Yàlla. Wallahu Yàlla raufun aji ñeewente la bil ibaadi ci jaam yi. Kon kooku moom dafa jaay addinaam jënd àllaaxira. Am na nag keneen koo xam ne dafa jaay àllaaxiraam jëndee ko àddina. Kon kooka dégg nga la ca Yàlla waxoon, bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan, li ko tax a wàcc mu ngi wàcc ci Abdullah Ibnu Salaam ak i gaayam bañ duggee ci lislaam, waaye terewut ba léegi moom samedi bu jotee day rëy ci ñoom ñi di ko màggal. Ba tey itam yàpp gileem bëgguñu ko, soowam gileem noonu, ndaxte kat diine jañ nekkoon ci loolu ci lañ juddu, ci lañ leen yar, ba loola des ci seen xel yi. Ba samedi moom caaxaane wuñ ko, yàpp gileem tam noonu. Yàlla nag ne leen du noonu. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, udxulu, dugg leen fi silmi ci lislaam kaafatan partout. Booy dugg ci lislaam sa lépp day dugg, waaye doo dugg dugal lële bàyyi la ca des. Wala tattabiu, bu leen topp xutuwaati cheytaani, jéegoy cheytaani yi. Innahu naka cheytaane lakum ñeel na leen aduwwun ab noon mubinun boo xam ne aji birjig noonoo la. Nit du nekk jullit ba pare di bàyyi xelam ma ca bitti. Booy nekk jullit da nga koy nekk, boo ko dul nekk rek nga ñàkk koo nekk, waaye bëgg a nekk jullit bëgg caa boole leneen, loolu lay aaye. Loola nag booba ñoom lañ daal di bàyyi lañ doon def, def ni jullit ñi def. Kon ba Yàlla waxee ne innamal muminuuna ixwatun, la jullit ñëpp nekk benn. Waaye ci mbaax ak Yàlla ba mu tëralee lislaam ba pare, mu am yu ndaw yoo xam ne nag moom yàqu dara ci diine ji, te ay nit a ko gëmoon, mu bàyyi leen ca ñi koy jëfandikoo comme du yàq seen lislaam. Waaye la ca des yépp nga xam ne mën naa laal dara ci ngëm-ngëm wala ci pas-pas, loola moom mu tere leen ko. Fa in zalaltum, bu ngeen tarxiisee, min baadi ma jaatkum, gannaaw bu leen ñëwalee albayinaatu lay yu bir, faalamu, xam leen ne anna Allah naka Yàlla azizun aji not ci nguuram la, xakimun aji xereñ la. Nit bu nekkee jullit dem ba mu yàgg mu tarxiis nag def loo xam ne lislaam bëggu ko, bu boobaa nag Yàllaa fa sës. Azizun xakimun nag lépp xaj na ci, ndax tuddaale na fa doole Yàlla ji ak kàttanam la ak man-manam ba, waaye nag dàqut yërmandeem ji itam. Hal yanduruuna, xaaruñu, ilaa an taatiyahum, lu dul ñëwal leen Allah, ilaa an yaatiyahum, lu dul mu ñëwal leen allahu Yàlla, fi zulalin ci ay niir, minal kama fi zulalin ci ay ker, minal gamaami ci niir, wal malaikatu malaaka yi ñëwal leen, wa qudiya atteef al amru mbir ya, wa ilallahi ci Yàlla turja'u la def di delloo al umuuru mbir yëpp. Ñoom ñii di weddi daal dafa mel ni menn mbir rek moo leen mën a jàjji, mooy keroog bu Yàlla di ñëw ak mbiram mu am doole ma, malaaka yi wàcc, bu ko defee Yàlla tiim leen ak i niir, ñu xam ne tey mooy bés penc lay xew daal di xew, ñu xalaku. Ñoom daal loolu rek la ñuy xaar. Ba léegi nag jàpp nañ ne warta mën a nekk. Waaye sal laajal bani israila, banu israil, yow yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj leen rek. Xam nga loolu waxiin la, dañ koy wax ci arab, dañ koy wax ci beneen làkk bu dul arab sax.
Booy nettalil mbir nit ba mu yàgg nga ne ko xanaa laajoo diw, boo laajoon diw da nga xam ne loolu la Yàlla wax fii de, laajal bani Israil. Kam aataynaahum, bëri na bu ma leen dikkalee min ayatin ci kéemaan bayyinatin bu di aji bir, waaye ñi weddi ko fan lañ mujj? Dama leen a mujj xalak. Wa man yubaddil, képp ku wottee ni'matallahi, xéewalu Yàlla, xéewal ak Yàlla ku ko wottee min baadi ma jaathu, gannaaw bu mu ko ñëwalee nga wettee ko ak kéefar, fa inna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Képp koo xam ne Yàlla wàccee nay xéewalam nga weddi ko, Yàlla nag xam ne Yàlla ko tar mbugal la. Bàyyi na loolu. Zuyina lilladina kafaru, li ko tax a wàcc mu ngi wàcc ci yéefari Màkka ya. Dañ daan saboote jullit ñi ndax dañoo ñàkk. Ku demee ni Bilaal nga xam ne jaam la woon buñ goreel amul dara, ku demee ni Amar nga xam ne doomi doxandéem la woon, baayam ab jaam la woon, ñu goreel ko mu am fa jabar, yaayam it ab doxandéem la woon bu fa nekkoon rek ñu may leen mayante leen. Looloo taxoon moom bokkutoon ci la ñuy tuddee ñoom doomi juddu. Suhayb ar-Rumi moom itam ab jaam la woon. Ñooñu nag dañ leen daan saboote ngir seen ak ñàkk. Yàlla nag ne zuyina rafetaleef na lilladina kafaru ñeel yet ñi weddi Yàlla alxayaatu dunya, dundab àddina, ba tax wa yasxaruuna ñi ngay saboote min alladina amanu ci ñi gëm Yàlla, ñi ngi leen di saboote di leen xeeb ngir seen ak ñàkk. Walladina, waaye ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ Yàlla, fawqahum ñooy nekk ci seen kaw yowmal qiyaamati, bu keroog bés pencee. Bu keroog bés pencee day ñooñu ñi doon saboote ñooy fare kaw, ñooñu ñi doon reetaan ñoom ñooy mujj di reetaan. Wallahu Yàlla yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaa'u ka neex na mu ko bi xayri xisaabin ci lu dul xisaab. Wërsëg wi ngay xeebee nit ki, xanaa xamoo ne Yàlla moom mooy ki nga xam ne ku ko neex mu jox la wërsëg ci diir bu gàtt nag. Tey tey rek mën nga ëppale nit ki ba di ko reetaan, ay fan yu néew rek Yàlla soppi mbir yi ba dootoo amati dara, moom moo am lu dul jeex. Loolu la leen di dànkaafoo ne leen kon nag ñàkk bu mu tax nga saboote nit, ak mooy Yàlla bu mu tax nga saboote nit xeeb ko, parce que loolee ko saytaane ma ne saytaane suusu ba léegi mu ngi fi, mën na laa man ba puus la ci loo xam ne moo gën a garaaw sax la waaji defoon. Bu mu am dara lu tax nga xeeb nit, ndax xeebaate baaxut, képp koo xeeb mu bañ la. Te loolu dañ ne sëñ Abdoulaye Mbacke dafa waxoon ne daraja àggut ci nga xeeb nit ki ba mu xam ko ba pare mu tegati la fenn. Mu ne loolu moom daraja àggu ca, comme xas nga ko xeeb ba mu xam ne da nga koo xeeb, moom mënatu laa teg nag fenn. Te lépp looy damay wax toujours ne lépp loo xeebee nit ki da ngaa seetantalut sax, waaye waxuma am na loo amut moom, waaye la nga koy xeebee sax am na ci loo ci amut yow. Bu dee xam-xam moo tax nga xeeb ko, jëmmi xam-xam boobu nga ko xeebee sax moom am na xam-xam bu mu denc te newut ci yow. Yow yaa xamul rek, waaye am na lum xam loo xam ne la muy mel ni lu simple te fekk na yow xamoo ko. Looloo tax ñiy nettali góor googu nga xam ne daf doon tukki ci gaal, mu daje mu bokk ak benn xale ci biir gaal gi. Mu ne ko sama doom ba mokkal nga alxuraan? Mu ne ko ah déedéet, wax dëgg man de jànguma alxuraan de. Mu ne ko ah bon, jàng nga naxu? Mu ne ko déedéet, jànguma naxu de. Xeetu xam-xam bu mu ko laaj rek mu ne ko jànguma ko. Góor gi ne ko yow de kon sa dund bi sànku na. Ah, ñu dem ba mu yàgg nag gaal gi bënn. Biñ demee ba mu wóor ne gaal gi day lab, xale bi ne ko waaw sama papa mbaa yow jàng nga féey? Mu ne ko ah déedéet, féey de jànguma ko. Mu ne ko kon de yow sa dund bi sànku na. Ah xaw ma de, waaye keroog moom dund bu sànku moom keroog la dundam taxaw moom. Kon xam nga ci xam ci la xeebee xale bi, waaye xale bi xam na loo xam ne day lu jooni jooni la de te dana ko jëriñ tey tey. Moo tax lépp looy xeebee nit rek loola nga koy xeebee sax, waxuma leneen, waaye loola nga koy xeebee sax am na ca loo ci amut. Buy am am noonu, loo bëri bëri loo bëri bëri ay milliards da nga dajeeg nit, kooka nga dajeet am na lum yor te yoroo ko, te loolu ab am am la. Kon loola boo ca xooloon rek doo ko xeeb. Naka noonu ci wàllu man-man lépp Yàlla jàngal nañu ko ci fu ne. Kon moo tax mu ne ñi ngi reetaan ñoom tey aka saboote aka xeeb, waaye bu yomal xiyaamee ñooñu ñoo leen di xeeb. Te na ngeen xam ne xeebaate warut, parce que Yàlla moo yore wërsëg yi. Kaana nekkoon na annaasu nit ñi ummatan waaxidatin di wennaw xeet. Nit ñëpp benn xeet lañu woon, ñëpp gëmoon Yàlla, ndax Yàlla kum bind rek da cay bindaale imaan. Leneen lu mu mënti doon nag ab virus la boo xam ne day mujj dugg si ci sa appareil bi, waaye appareil bi moom ba ko waajee defar muy génn ci usine bi boobu amutoon benn virus.
Yi nga ciy dugal nag ci ngay dugal ba dugalaale ci ay virus. Kon nit bu ko Yàlla bindee da koy bind ak ngëm Yàlla gu mat sëkk gu set wecc. Ñu dem ba mu yàgg nag ñi commencé weddi Yàlla ba wan gannaaw diine. Fa baasa daal di yónni Allahu Yàlla annabiyina yonent yi, mubashirina ñiy bégle ci aljanna, wa munzirina ak waaraate ca safara. Wa anzala mu wàcce maahum ànd ak yonent yi alkitaaba ay téere bil xaq ci dëgg li yaxkuma ngir na àtte bayna naas diggante nit ñi fi maxtalafu fii ca lañ uute. Moo tax toujours damay wax ne wuute ci boppam duut moo bon, jëmmi uute, ndax dafa bokk ci li Yàlla bindee àdduna, fokk uute day am. La bon nag mooy topp uute ga ba fa muy mujj. La uute di jur loola lañ ñuy aaye, waaye jëmmi uute moom Yàlla aaye wuñu ko. Moo tax wax nañu wala tanaaza'u, waaye waxuñu wala taxtalifu. Li lay xamal ne uute mënta ñàkk, mu ngi nii di wax naan lépp lu ngeen uute na ngeen ko delloo Yàlla mu àtte leen. Bu fekkoonte ne kay uute mënta am, daf ñuy wax rek bu leen uute, waaye du ñu wax nañu bu ngeen uutee na ngeen indi Yàlla àtte leen. Kon yonent yi Yàlla daf leen a yónni pour lan? Pour ñu àtte nit ñi ca lañ uute. Wa maxtalafa uute wut fii ci moom ila alladina lu dul ñi nga xam ne uutuhu joxoon nañ leen ko min baadi ma jaatuhum gannaaw bu mu leen ñëwalee albayinaatu ay lay yu leer. Ñi nga xam ne kat joxoon nañ leen xam-xam jox leen téere, ñooñu ñoo mujj di ko weddi. Kon ñoom ñoo waroon a njëkk a gëm, ndax ñoom ñoo xam lii valeur bi fa mu toll. Ba pare nag ñoom ñi di ko weddi. Lu tax ñuy weddi kon? Baxeen ngir añaan rek baynahum seen diggante. Xam-xam biñ am keneen war koo am, loola moo leen neexut nag. Da ngay dégg boroom xam-xam yi dañuy wax ne ci waaraate ak jàjji, dañuy wax ne boroom xam-xam dafay añaan, ñu ne loolu la leen Yàlla bindee. Dégg ngeen ñi nettali xissa boobu ci Iblis ba mu ñëwee Madinatul Munawwara, wax Seydina Ali ne ko damaa yor ñetti mbuus di ko jaay, damaa bëgg nga may ma ndigal ma dugg ci dëkk bi jaay ko. Mu ne ko mbuusi lan la? Mu ne ko mbuus ak jëw ak mbuus ak fen ak mbuus ak añaan. Mu ne ko yooyu mbuus yu bon ku koy jënd? Mu ne ko yow daal boo ma mayee ndigal man xam naa ne dana jar. Mu ne ba muy demat balaa yor yor rek mu ñëw romb ko, mu ne ko ana sa mbuus yi? Mu ne ko ñett yëpp jar na. Mu ne ko déet, lu bon loolu ku ko jënd? Mu ne ko mbuus ak jëw ga moom jigéen ña laa romb ci yoonu marché rek, ma ba ma demee ñoom dañ koo giiroo sax ñoom gisut bitti. Mu ne ko mbuus ak fen ga moom julee laa fekk ca marché ba ñu giiroo ko. Kenn ci ñoom da ngay billaahi da ngaa xamul kii la ma ko jëndee jaawbe bu ma la ko yow teguma ci dara, Yàlla xam na ne li mu yow a tax ma di la ko jaay. Ba pare nag far géeñ nag teg ci sax de. Mu ne ko mbuus ak kañaan nga moom sëriñ sa laa romb ca daara yi ñu giiroo ko. Firi ñu ne looloo tax ngay dégg buñ ne diw sàngam boo de toogee boroom xam-xam ne diw sàngam aka am xam-xam, ne ah waaw jàmbaar la de, moom de mu ngi góorgóorlu, moom de leerlu na de, waaye du nangoo wax ci làmmiñam ne moom kay kooku kay boroom xam-xam la. Mu ne loolu nag mbiram kañaan la. Looloo tax mu ne ñii dañoo añaan rek moo tax ñu weddi yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam-xam bi ñu yore xam-xam bu mel noonu la indi, waaye nag ñàkk gam ñàkk bokk ci seen xeet kañaan googoo tax ñi bañ ko, ñu weddi ko. Moo tax mu ne baxyan ngir nga añaan rek. Baynahum seen diggante. Fa daa gindi Allahu Yàlla alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ li maxtalafoo ca lañ ute woon fii ca loola minal xaq ci dëgg bi izni yi ci ndigalam. Yàlla nag ñi nga xam ne gëm nañ moom dimbale na leen ba wuute googa génn nañ ca. Wallahu Yàlla yahdi dana gindi man yashaaw ka neex na ma ko ila siraatin jëme ko ci yoon mustaqimin wu jub. Képp ko xam ne Yàlla moom bokk nga ci ña ko neex dana la gindi ba wuute yooyu ak xëccoo yooyu yow doo ca bokk. Am xasibtum la ko tax a wàcc, mu ngi wàcc ca la xewoon keroog Uhud, ci commencement boog, ci commencement l'islam. Yëf yi dafa métti woon lool, yéefar yi di leen lor ay loraange yu méttee méttee métti. Bés nag ñu def délégation ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fi mu tëdd ci kaaba gi soxoonu. Ñu ne ko yaa rasulallah, ah yëf yi métti na de, ndimbalal Yàlla moom nee ngay dana mos a am, waaye loolu kañ lay doon, ndax mbir mi métti na lool. Ñii tas nañ seen jabar yi, ñii tas nañ seen sëy yi tas na, Ñii génne nañ leen seen kër baay yi, ñii yàquwante nañu ak seen bokk yi, ñii ñu ngi leen di toroxal di leen dóor, am na ci ñooñ rey nañ leen. Lu ne rek daj nañ ko ci oote bii, te ba léegi daal ndimbalal Yàlla ñëwagut. Ndimbal li moom kañ lay doon? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen ah, yëf yi dafa métti. Ñu ne ko méttiwaay bi foo ko takk rek weesu na ko. Mu ne leen moo ne day ñu njëkk ña, nit daana gëm Yàlla rek, ci wax gi mu wax ne gëm naa Yàlla rek, ci lañ koy jëlee taf ko ci teg taxawal ko, jël am si teg ci bopp bi di xar bam xar ñaari gaay. Nit daana gëm Yàlla rek, ci gëm gim gëm Yàlla rek tax ñu daaj ko ci garab bam dee. Façon métital bu nekk te nit daj na ko ci ngëm Yàlla. Waaye nag ba tey bu fekkente ne yëf yi dafa métteeg yéen ba léegi, da ngeen di gàddaay ngeen dem réew mu ñëw Habasha, mooy Éthiopie. Éthiopie ci biir Afrique la nekk, waaye da ngay jéggi géej gi nag, Bahrul Ahmar mooy mer Rouge. Foofu ab buura nga fa boo xam ne moom du tooñ te kenn du tooñ ci kanamam, du seetaanam tooñ. Booba lañ gàddaay dem Habasha, ba la fa xew yëpp xew fa. Loolu la Yàllay wax ne am xasibtum, ndax da ngeen a jortu an tadxulul jannata, ngeen dugg aljanna, wala maa yaatikum, te ñëwalu leen, masalu lazina, misaalam ñi nga xam ne xalaw jiitu woon nañ, min qablikum, lu leen fi njëkk. Jullit ña fi jaaroon lañ dajoon, ngeen yaakaar ne du ngeen ko daj ba pare bëgg a dugg aljanna. Nga ne ko ñooña luñ dajoon? Mu ne massathum, laaloon na leen ad-darraa'u albasaa'u, tarak ñàkk, wa darraa'u ak i feebar, wa zulzilu, ñi rëng-rëngi ak xeeti nattu yu ne, xataa yaquula, ba wax ba mujj di wax ar rasulu, yonent ba, walladina, ak ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, maahu, ànd ak moom, ne mata nasrullahi, kana kañ la, ana kañ la ndimbalal Yàlla? Ndimbalal Yàlla yi ñuy wax kañ la loola? Dem nañ ba di ko laajte. Yàlla ne ala ay waay, inna nasrallahi, naka ndimbalal Yàlla, qaribun, lu jege la de. Ñoom daal yarawnahu baidan wa naraahu qariban, ñoom ñoo gis ne sori na, waaye man gis naa ne lu jege la. Yasalunaka, ñu ngi lay laaj, bàyyi na loola. Yasalunaka, ñu ngi lay laaj, maada yunfiquuna, ana lan la ñuy dépenser, lan la ñuy frais. Ku ñuy wax Amar ibnul Jamuh dafa dem ba nekk mag, mage lool, waaye ku bëri woon alal la nag. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan laa war a jox bu ma demee bay joxe, kan laa war a jox? Yàlla ne ko qul, waxal, wax ko ne ko, wala wax leen ne ñoom jullit ñi leen, maa anfaqtum, lépp lu ngeen feere, min xayrin, ci alal, falil walidayni, bu leen neexee dale leen ci ngeen jox ko seeni ñoo waajur, wal aqrabina, ak seeni way jege ñaale, wal yataama, ak i jirim, wal masakini, ak miskin yi, wabni sabili, ak doomi yoon, mooy aji tumuranke. Ku ngeen ko ci jox rek ba léegi wàccu leen yoon wa. Loolu kon mooy al aqrabu awla, ki gën a jege rek moo gën a yey. Wa ma tafaalu, lu ngeen def, min xayrin, ci lu baax, fa inna Allah, naka Yàlla, Ali bihi alimun, aji xam la ko. Li ngay joxe, dañoo laajoon bu njëkk ne li ñuy joxe lan la war a doon ci suñ alal. Dañoo laajaat fii ne ko buñ demee bay joxe kan lañ koy jox. Kon kay li ngay joxe moom leeral na ko, xam na ne li nga xam ne amoo ci soxla, loola lañ wax ne nga joxe ko. Kan nga koy jox nag, ñooñu ñu wax ñëpp mën na leen ko jox. Bàyyi na loolu. Kutiba, farataaleef na, aleykum, ci yéen, alqitaalu, xeex, wa huwa, te xeex, kurhun lakum, lu ngeen bañ la, bëggu leen ko ndax bakkan yi cay rot moo tax. Moo ne wa asa, amat na, an takrahu shay'an, ngeen bañ dara, wa huwa, te loola, xayrun lakum, moo gën ci yéen. Wa asa, amat na, an tuhibbu shay'an, ngeen bëgg dara, wa huwa, te loola, sharrun lakum, moo yées ci yéen. Léeg-léeg nit bañ dara te fekk loola muy bañ nag moo ne moo gën ci moom de. Léeg-léeg nit bëgg dara sonn ca lool te fekk loola mu bëgg aw xayam rek a ca nekk, waaye nag moom xamut. Loolu moo tax kenn ci ñi nga xam ne ci dañuy liggéey ci wàllu, ñi liggéey ci wàllu kaso yi, benn kilifa ci ñoom dañoo mos di wax ba ma jàng aaya bii, mu ne nag loolu moom lim ko firee dëgg mooy dafa am benn waajoo xam ne dañ ko arrêté woon ci benn place, téye ko fa moom ak menn mbokkam. Ñu dem ba mu yàgg mbokk mi daal di def ay pexe, moom yolleeku daal di rëccee ci kaso bi daw dem.
Ba mu demee ba biir Casamance, fekk booba yëf yaa ngi jax ca coow yooyu, moom ca lañ ko reyee. Mbokk moom nekkatoon moom te waxoon na ko nañ daw, mu ne du daw. Moom Yàlla def ñi dem ba mu yàgg far ñu mujj ko baal. Kon xam nga ba waaja dawee wacc ko fa, raw ga waaja raw, moom mu ñàkk raw des ca kaso ba, loolu métti woon na ko, ndeke loolaa gën ci moom. Waaja it rëcc gëm rëccee woon ca kaso ba, ba defee na raw na, bu xamoon ne bu demee dañ koy rey, kon toogoon ca kaso ba moo gën. Ne bu fa toogoon it, bu fekkee demut fële, mën naa am duñ ko doon rey foofa. Kon léeg-léeg nga bëgg dara, fekk la nga bëgg noona kat gënut ci yow, waaye sag ñàkk a xam tax yow nga ne danga koy bëgg. Asalaamaaleykum al imam. Bismillah kay ndaw, bismillah ndaw, alhamdulilah. Wallahu Yàlla li tax loolu moo tax lu Yàlla dogal nangul loola, ndax wallahu Yàlla yaalamu dafa xam te ci xam lay jëfee. Wa antum te yéen laa taalamuuna xamu leen. Seen ak ñàkk a xam moo tax nag léeg-léeg ngeen njëkkalante bëgg dara, fekk loolee ngeen di njëkkalante gënut ci yéen. Bàyyi na loolu. Yasalunaka ani shahril xaraami qitaalin fii, li ko tax a wàcci. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo yebaloon benn waay bu ñuy wax Abdullah Ibnu Jahshin ak juróom-ñett ci ñoom, yebal leen ñu war a dem xeex ak ku ñuy wax Ibnul Hadrami. Loola nag ci njeexteel jamaadal axira la, mooy maami koor. Léegi nag biñ toogee ba ca ngoon ga, xamuñ ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñut. Loolu nag balaa xare Badar la woon, jiitoo na xare Badar lu mat sax ay 8 weer. Léegi nag fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa bind leetar bi rek ne ko jëlal yoon wii nga dem. Su ngeen demee nag bu leen ubbi leetar bi, bu leen ko jàng lu dut bu ngeen doxee 2 fan. Soo doxee 2 fan nag nga ubbi leetar bi, loo ca fekk rek loola ndigal loola laa leen jox. Leetar ba ba mu demee ba dox 2 fan rek ubbi ko, gis ma ngi ci bind bismillahi sir ala barakatillahi xatta taatiya batna naxlata mahallun bayna taif wa makka fa ida laqayta ira qurayshin fa laallaka taatina bihim minhum bi xabarin. Doxal ci ngir ci barkeeb Yàlla, demal ba place bu ñuy wax Batnu Naxlata, am na njëgg moo xam ne njëggam Quraysh la, mën naa am nga daje fa ak ñoom. Boo dajeek ñoom loo jot ci xibaar nag mu ko indil. Booba lañ dem nag, ah weer wi nag tey lay séntu bu njëkk, waaye ñoom xamuñ ne weer wi feeñ na wala déet. Ñu dajeek gaa yi fekk watu nañ ba pare, ñoom war a aji ca Màkka ca seen façon aji yañ doon aj. Ñu daal di leen songu, daal di rey Ibnul Hadrami mooma. Kooku la njëkk a rey ci yéefar yi ci lislaam, jullit ak yéefar yu dajee di xare. Ñu bëri dañoo yaakaar ne mbir ma Badar la dalee, waaye avant Badar loolu xewoon na. Kon loola bañ demee nag, ñu jàpp tam ku ñuy wax Ousmane ibnu Abdullah ak Hakam ibnu Kiisaan, jàppale fa ñaari giréem ak njëgg mu bëri ndut loo xam ne ab dund la, daal di ko indi Madina nag. Ah yéefari Màkka ne mu ngoog nag, Muhammad def na lu kenn mësta def. Weeru rajab nday koor nga xam ne dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne kenn du ci xare, ci ay maam ak i maamaat ba léegi kenn xeexu ci, moom mu xare ci ba di ci rey di def la muy def. Nakam def na naka loo xam ne lii de xanaa nag kenn du ko ko nangul nag. Te it mu dem ba ca ardul xaram, mu defee ko foofa it nag ci ashurul xurum di sikkal jullit ñi. Loolu nag la Yàlla wax ne yasalunaka ñu ngi lay laaj ani shahril ci weer wi alxaraami wade wuñ ormal xitaalin xeex fii, ani shahril xaraami ci weer wuñ ormalu xitaalin xeex fii ci moom. Kul waxal ne xitaalun xeex fii ci weeru xaraam mooy xeex day kabirun lu rëy la, waaye nag wa saddun aaye nit ñi an sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa kufrun bii weddi Yàlla, wal masjidil xaraami aaye jàkka juñ xormaal, wa ixraaju ahli génne ñooñ jàkka ja minhu ca jàkk ca Kaaba ga, te ñooñu doomi Màkka lañ comme yow, akbaru moo gën a garaaw indallahi fa Yàlla. Ba gën a leen a wax daal ne leen yéen bu fekkee Abdullah Ibnu Jahshin ak nitam def nañ benn bu bon, yéen def ngeen ñeent yu bon. Ba ca njëkk mooy nit ñi bëgg a dem ca néegab Yàlla ba ngeen ne leen du ngeen dem. Ñaareel ba mooy am na ñoo xam ne doomi dëkk ba lañ, Màkk lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, ngeen fexe ba génne leen Màkk. Ñetteel ba mooy aaye jàkka ja. Ñeenteel ba mooy weddi Yàlla nag. Yooyu yëpp ngeen dajale ko. Kon bu fekkee ne Abdullah Ibnu Jahshin ak nitam def nañ lu garaaw, yéen li ngeen def a gën a garaaw. Kon nee na wa ixraaju ahli minhu akbaru inda Allahi wal fitnatu kéefar sax, jëmmi kéefar sax akbaru min al qatli moo gën a rëy Far rey nit. Nit ki bu weddee Yàlla, suñ ko reyee, rey gañ ko rey la muy garaaw garaaw, weddi gam weddi woon Yàlla moo ko gën a garaaw. Asalaamaaleykum ustaas, bismillah. Wala yazaaluuna, duñ dañ ñoom yéefari Màkka, yuqaatiluunakum, di xeex ak yéen, xataa yarudduukum, ba baa ñi leen di delloo, an diinikum, ci seen diine ja, ngeen dellu ci kéefar, in istataau, buñ ko manee. Feeg yéen a ngi des di nekk ay jullit, dañuy continuer di leen xeex. Xeex yi nag, jamono bu nekk ak lam laaj. Dafa am benn kilifa bu ñuy wax Samuel Zwemer, dafa mos a dajale ay nit ñoo xamante ne ñoo moom ñoo bokk diine. Mu ne leen: yéen xamu leen ne jël koo xam ne jullit la woon nga soppi ko mu nekk yéefar, loolu moom essayé nañ ko ba sonn, waaye gis nañ ne duy sotti. Waaye liñ leen sant duut ngeen jëlee leen ci lislaam dugal leen ci kéefar. Nit ki cay maamam ak i maamaatam ak i maamaatam yépp ay jullit rek lañ leen mos a xamee. Ah, ñooña nga fexe ba génnee leen ci lislaam dugal leen ci leneen, loolu yombut. Mu ne waaye liñ leen sant mooy ngeen fexe ba def leen ay jullit yoo xam ne dañuy déng déng, duñ mujj xam ñoom ci luñ bokk, ndax fii lañ bokk wala fële. Dañuy déng déng ci seen ngëm. Bu teyee ñu def yëfi jullit, wax waxi jullit, bu ëllëgee ñu def leneen loo xam ne duñ xàmmee lan mooy lislaam ak lan moo duhut lislaam. Loolu daal moom su ngeen ko réussir, seen mission réussir ngeen ko. Kon xeex bi ay façon la. Jël ay fett ak i xeej ak i fetal song la yow jullit bi di xeex ak yow, loolu moom gisatoo ko. Waaye yeneeni façon xeej ak yeneeni façon fett yooyu la ñuy xeexee, moom la ñuy tuddee siraaul xadaaraat, choc de civilisation. Civilisation bi ñu yore ñoom bëgg mu tasaaroo, yow sa civilisation bi danañ ko jéem a xàppatee façon bu ne. Jàngoon nañ fi keroog alfitra. Alfitra mooy yi nga xam ne yooyu la Yàlla jaayante woon ak yonent Yàlla Ibrahima mu matal ko. Yooyu bokkoon na ca jong, mooy dugg néegu góor. Am na fi am mbooloo moo xam ne bi ñu door a ñëw ci réew mi dañu ne woon dugg néegu góor baaxut, nañ ko ba, parce que rek ñoom du bokkut seen civilisation. Ñu attan cee frais ay millions. Bañ demee gis ne heurté nañ nit ñi, ñu ne déedéet, waxuñu dugg néegu góor kese, waaye jigéen ñi defal ko jigéen, loolu moom jaaduwul. Loolu nag frais nañ ci millions yoo xam ne nee naa millions yooyu sax buñ ko frais woon ca la muy jur ci wàllu wéradi ci yaram, la muy jur, millions yooyu buñ ko ca frais woon faj ko. Bés bu set conférence yeeg séminaire yeeg lu nekk def nañ ko ci, ndax lan ne parce que jigéen ju ñuy xarfal nangam ak i nangam. Te day waroon nañ koo seetaat, waroon nañoo seetaat mbir yi. Comme na dem nañ ba def ko loi ne ku ko defate ñu tëj la ci kaso bi, te loi bi maag yéen a ci yem képp, toog rek ubbi rajo rek dégg ñu ne léegi loi la, noonu rek nga koy déggee de. Xanaa du loi bi ñun lañ koy defaral. Bépp loi boo xam ne dañ koy tëral ngir nit ñi, war nañoo fexe ba nit ñi xam lii mooy lan, ñu laaj leen ci seen xalaat. Waaye it surtout buñ demoon ba koy def sax ci forcé, nañ leen ko yëgal bañ xam ne léegi lii dañ koy aaye. Waaye toog rek dégg ci rajo ñu ne waa ji tëj nañ ko, moom xamutoon ne nangam dañ koy tere. Loolu moo lay xamal ne kon jóge ko ci ñun, du suñuy xalaat, du suñuy ngëm-ngëm, ñeneen ñoo ñu ko imposé. Te million million yooyu ñuy frais ngir loolu, am na leneen lu gën a prioritaire, am na leneen loo xam ne loolaa gën a jàmp suñu réew mi, loolu la gënoon a soxla. Loolu yëpp mooy façon, ay façon xeex la loo xam ne uute na ak seen civilisation rek, ñu ne lii baaxut, jamono romb na ko, bàyyi leen ko. Diine dëgg la, waaye dafa am yoo xam ne jamono moo ko romb. Loolu nag laa ne jullit du waxee noonu. Waxoon naa la fi ne la mariage précoce, teel a sëy, ñoom du ñuy bàyyi xel pour heurter ñu ñun. Bu ñu saagaa ñoom duñ ci am ak yëg-yëg. Te am na lool boo ko waxee ñu ne yow yaa ngi leen di saaga. Suñu yonentu sallallahu alayhi wa sallama, soxnaam nday Aïcha mu ngi ko takk ci 7 at, céetale ko ci 9 at. Kon xam nga jigéen kenn waru koo maye te amul 18 ans. Xam nga lu muy firi ci suñu waxin ñun mooy seen yonent bi lam defoon jaaduwul. Loolu nag ñun saaga woon suñu yaay yeeg suñu baay yi moo waroon a gën a oyof ci ñun ñi saaga suñu yonent. Ba dem nañ sax ba ne léegi képp ku ko def léegi pédophilie lañ ko jàppee, mooy kuy sëy gone gu ndaw. Loo xam ne sab yonent jaar na ci ñu saaga ko façon saaga woowu. Loolu ci Xeex yi gën a gën a gën a garaaw ci la bokk. Te dañ la koy miinale, di ko miinale sa nopp yi, di ko miinale sa nopp yi, ba buñ ko waxatee sax dootu la naqari. Day mel ni léegi lii dootu dara. Kon loolu mooy li mu wax rek ne wala yazaaluuna yuqaatiluunakum, duñ mos a arrêté di leen xeex ak façon xeexin bu ne. Yéen nag bu ngeen leen séentoo ca guy ga, ñoom ca daqaar gi la ñuy ñëwee. Bu ngeen yaakaaree ne dañuy jël ay fetal di leen fetal, loola moom pare nañ ci. Waaye nag seen ngëm-ngëm yi bés bu set ñu attaqué ko, seen civilisation islamique bi bés bu set ñu attaqué ko. Moo tax mu ne suñ ko mënee. Waaye waman yartadit, képp ku murtad minkum ci yéen, an diinihi, bàyyi diineem, fa yamut, mu deewa woote moom kaafirun, ma nga nekk ci kéefar dee ca, fa ulaayika ñooñu xabitat, perte na amaalum seen jëf ya, fi dunya ci àddina, wal axirati ak alaxira. Wa ulaayika ñooñu asxaabu naari, ñooy ñooñ safara, hum ñoom xaaliduuna, way sax lañ fiyaa ci safara. Ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ ay jullit ba mu yàgg ñu bàyyeekoo fa dugg ci leneen, lañ jëfoon yëpp dañ koy ñàkk de. Waaw, boo bokkee ci mbootaay kay dem ba mu yàgg nga ne bana, sa cotisation yi da nga koy perte. Inna alladina, naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ, walladina ak ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañ, wa jaahadu ñu jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, ulaayika ñooñu de yarjuuna dana yaakaar rahmatallahi, ngërmande, yërmande Yàlla. Wallahu Yàlla gafurun ku bëri njéggal la, rahimun ku bëri yërmande la. Yasalunaka anil xamri wal maysir, li ko tax a wàcc mooy sàngara, ñeenti laaye moo ci wàcc. Suuratu Naxli la Yàlla njëkk a junjee ne yéen a ngi jël ci dandarma ji ak ci raisin ji di ko jaxase di ko naan. Loolu rek la wax yem ci. Ña am xel ne lii daal ko yebu bàyyi. Ñu ngi ko daan def, Yàlla waxu ci dara, jékki ba mu yàgg mu koy wax nii. Boo sàgganee dana am lu xewi de. Am ñoo xam ne ñoom booba lañ bàyyi, ñeneen ñi ne waaye ma ne yi ñi dañoo bëgg a xóotal mbir yi rek. Bu bonoon kay Yàlla day wax ne baleen ko, waaye waxut ba léegi baleen ko. Ñooña continuer di naan. Demaat nañ ba mu yàgg, bi laay yi di wàcc ba mu yàgg, Seydina Omar daal moo mujj wax ne Yàlla dañoo bëgg nga may ñu, nga leeralal ñu sàngara loo xamante ne lu leer nañ ñi lay doon. Gis nga bii it ci laay yi wàcc foofu la bokk de. Nee na ñu ngi lay laaj anil xamri ci sàngara, wal maysiri ak carte. Qul waxal ne fiihimaa nekk na ci ñaar yooyu ismun kabirun, bàkkaar bu rëy rëy rëy. Lu Yàlla ne rëy na, rëy na de. Wa manaafiu, am na ay njariñ nag, waaye linnaasi ñeel nit ñi. Wa ismuhuma, seen bàkkaar nag, akbaru moo gën a rëy min nafihima ci seen njariñ. Loola it am ñu ba ne daal loo xam ne daal nit a nga koy def te nga ne jullit nga te Yàlla nee na bàkkaar bu mag a ca ne, yemut ci ne bàkkaar bu mag a ca ne sax, mu ne bàkkaar ba ëpp njariñ la, loolu daal ko yebu ba ko. Ñeneen ñi daal di continuer, waaye wa manaafi'u linnaasi nag, nee na amal nañ njariñ nit ñi kay, lu am njariñ kay kenn waru koo bàyyi. Waaye man damay wax sax ne laaya ji sax dafa am lu mu wax, wa manaafi'u linnaasi. Bu fekkoon njariñ da cee ne, Yàlla day wax rek ne njariñ a ngi ci, waaye wa manaafi'u linnaasi, nit ñi ñoo yaakaar ne amal na leen njariñ, waaye amalu leen njariñ. Ndax nit ki ba mu bëgg a def mbir mënu koo def, feeg mu ngi ànd ak sagoom, mu ne xaaral ma dem naan loo xam ne daf may tàggaleeg sama sago, su ko defee la ma doon rus dootuma ko rusate, ma man koo def nu ma ko bëgg a defee. Kon loolu la ñuy tuddee kooku dafa am complexe, mooy dafa xeeb boppam. Moom jàpp na ne ba muy nekk nit cocc am na loolu mënu ko, waaye fokk mu dem ba dootu dooti nit, door a mën a def la mu bëgg a def. Loola kon moom moo ko tuddee njariñ, waaye du njariñ. Beneen laaye ñëw na mujj gi nag la wax ne wax ay bon boni sàngara ba ne fa hal antum muntahuna, Seydina Omar ne intahayna ya rabbi. Yasalunaka, ñu ngi lay laaj, maasa yunfiquuna, ana lan la ñuy fere. Léegi la laaj bu njëkk ba mooy kan ak kan lañ koy jox, waxoon nañ leen ñi ñu koy jox. Léegi nag buñ àggee ca alal ja bay saraxe, lan lañ war a tànn joxe ko, loolu la ñuy laaj fii. Qul waxal ne al afwa, ndesit la des loola ngay joxe. Ndax kat bu fekkente ne li wolof yi di wax naan saraxe àjjuma gaaw ngay yalwaani, loolu wolof yi ñoo koy wax. Li nga soxla loolu koy jariñoo ko. Moo tax Bilal Ibnu Rabah boobu mu ngi liggéey ci nguur ak lislaam, bu weer deyaan ba mu fayeeku dafay génne dundam, génne dund ak njaboot gi weer, la des ca lay saraxe. Benn waay na ko dëgg-dëgg ak fi nga tolloog yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent yar la, ngay jël naan da ngay denc dundab at wala dundab weer, te yow xamoo da nga fekkee déwénam déet. Mu ne ko teeg maa ñaanal ma fekkee déwén. Ne ko xanaa xamu ne bakkan ak cong yoo xam ne su amee lum yaakaar du la ko songu.
Maanaam léeg-léeg nit dugg ci mooy Yàlla goo xam ne ñàkk rek moo ko ciy poussé. Kon bul joxe ba jeexal tàkk. Seexna Ahmed Tijaani radiyallahu anhu, benn taalibeem defoon na ko, ba mu ko ooyee def na ko nag: da ngaa dégg ñu ne am na wàlli yoo xam ne bu ñuy saraxe dañuy joxe ba dootuñ deseeti dara dara, nga daal di ko bëgg a def te àggagoo fa. Mu ne ko loolu maqaama la, dañuy dox ba àgg fa. Fii ak àggagoo fa del def li nga man, mooy buñ laajee la nga man joxe ko. Am na koo xam ne nag moom àgg na fa, dara la ko dul wàññi. Keroog fi mu joxee, balaa soxlaam di ñëw, Yàlla dana ko indi lu ëpp la mu joxe. Waaye loolu dañuy dox ba àgg fa de, waaye du ku jóg rek def ko. Benn sufiyanke dafa ànd ak taalibeem ñi aj Màkka, di wër Kaaba gi ba mu yàgg am ko yelwaan. Ne mu seen ta benn waay boo xam ne dafa yor loxoom ci poosam, génne xaalis bi di lañ bat di lañ bat ba gis weccet bi, mu sarax ko. Taalibe bi okk sëriñ bi, okk taalibe bi ne ko: seen nga kii li ko Yàlla jaral. Mu ne ñu toogaat beneen waay moom bi yelwaankat bi waxee, moom dafa ubbi di lañ bat, romb pièces yeeg butt yi, jël ca kayit yi jox ko, dencaat li des. Mu ne ko: seen nga kayit la ko Yàlla jaral. Mu ne beneen waa ji, ba yalwaankat bi àggee ca moom, moom xoolut, dafa ne nii yoor rek ubbi kalpe bi, génne la ca nekkoon yëpp jox ko yalwaankat bi, continuer. Mu ne ko: gis nga kay itam la ko Yàlla jaral. Mu ne ku ñeenteel ki moom, bi waa ji ne maastata ngir Yàlla, noonu la yor loxoom rek kalpe ba ak la ca biir yëpp mu jox ko waaja. Mu ne ko kayit gis nga li ko Yàlla jaral. Ay kon xam nga gis nga dañoo rawante. Wali kullin darajaatun mimma amilu. Waaye daal yow joxeel li nga mën a li nga man moo gën nga dem ba mu yàgg nga walbatiku di ko réccu. Te kat fu soriwut lool ci biir Saalum gii kat am na fi benn dëkk, benn sëriñ bu fa ñëw. Bi mu ñëwee, gaa yi di joxe, ku ne di joxe ba mu yàgg rek benn waay li dal gaa yi dal ko rek, mu jóg ne: ana chauffeur bi, taalal oto bi ñu dem sama kër. Bañ demee mu ne ko: tegal saako dugub bi. Ñu teg saako dugub bi ñëw. Bi ñëwee ñu ne: ah, diw sàngam kat joxe na saako dugub. Ñu ne: ah waaw góor waay. Ah, sëriñ bi ne: tàllal leen. Bañ déparé rek mu toog ci penc mi ba mu yàgg rek mu meccati ko ne: dem na rek. Gaa yi ne: waaw, dem na kay, sëñ bi mënta toog fenn. Mu ne: man waxuma sëñ bi, sama saako bi. Sëriñ si nii rek la ñuy def, topp nit ñi rek. Ñu ne ko: yow sëriñ bi xamutoon ne am nga saako dugub, boo ko waxutoon kaay ma jox la ko, moom du ko doon yëg. Waaye xam nga kooka ba mu naan taal leen oto bi ñu dem sama kër, lam yëgoon ak ba saako ba demee mooy dafa àttanut affaire ba, moo tax ba mu ko yenoo mu daanu. Kon nee na na nga joxe la nga dese. Kadalika naka noonu yu bayyinu lay biral lakum ñee leen al ayati ki aaya yi laallakum boo yéen tatafakkaroon ngeen xalaat fi dunya ci àddina wal axirati ci ak àlaxira. Wa yasalunaka ñu ngi lay laaj ba tey anil yataama ci jirim yi. Qul waxal ne de islaahun lahum yéwénal ci jirim de xayrun moo gën. Wa in tuxaalituhum bu ngeen jaxasoo ak ñoom fa ixwaanukum seeni bokk lañ de. Ndax dafa am ñoo xam ne dañ ne daal alali jirim ak nim garaawee boo ko lekkee lam la ca nar a fekk yëpp buy loolu daal man jirim na dem ma dem, munuma koo yar, munuma koo yore, ndax mën naa ko fee yor laal yëfam am ci bàkkaar boo xam ne du ma xam fu ma koy waxee ji. Loolu nag la Yàlla yi dànkaafu ne déet, bu ngeen defee noonu jirim yi far gën a loru di. Man bañ ñi loru moo tax ma ne bu leen lekk seen alal yi. Bu kenn ku nekk nag dégagé wu ne man munumaa yore jirim, kon fu jirim yi jëm? Jaxasoo leen ak ñoom ndax seeni bokk ngeen. Wallahu Yàlla yaalamu dana mu xam al mufsida kay yàq min al muslixi ci kay defar de. Yàlla xàmmee na ki yàq ak kiy defar. Ki yor jirim bi récupéré alal ji yore ko di ko ko sàmmal, lu ca war a def, lu ca war a am nag mu def ko ca, sàmmal ko ko ba màgg mu jébbal ko ko. Xàmmee naa ko ki nga xam ne dafa bëgg profité ci occasion bi jëriñoo ko. Walaw shaa Allah bu neexoon Yàlla la anatakum konoon mu xatal leen de. Inna Allaha naka Yàlla azizun aji not ci nguuram la, xakimun aji xereñ la. Wala tankixul mushrikaati, li ko tax a wàcci mooy kenn ci saxaaba yi dafa takkoon benn jéebéer, te mooy Abdullah Ibnu Rawaxata ak Xusayfata ibnul Yamaan. Kenn ku nekk ci ñoom dañoo takkoon benn jéebéer boo xamante ne bañ leen takkee nag ñuy sikkal leen ca loola, nit ñi jam leen ca. Maanaam da koo takk, dafa nekkoon jéebéer mu goreel ko takk ko, nit ña jam ko ca. Loolu nag la Yàlla leeral ne wala tankixu bu leen takk al mushrikaati yéefar yu jigéen xataa yu'min na fi ak gëmuñ. Wala amatun jéebéer muminatun bu gëm xayrun moo gën min mushrikatin ci gor soo xamante ne ceddo la, walaw ajabatkum doonte ceddo ba taar ba yéem na la. Lu mu rafet rafet nga takk ki nga xam ne da ngay jàpp ne jaam la, nga takk ko moo gën. Wala tunkixu bu leen may jabar al mushrikiina yéefar yu jigéen góor yi xataa yuminu fi ak gëmuñ. Wala abdun jaam muminun bu gëm xayrun moo gën min mushrikin ci gor soo xamante ne ceddo la, wala ajabakum doonte yéem na leen ci alalam ak taaram. Ulaayika ñooñu weddi Yàlla yad'una dañuy woote ila naari jëme safara. Wallahu Yàlla yad'u day oote ilal jannati jëm aljanna wal magfirati ak njéggale bi isni ci ndigalam. Wa yubayinu ayaat yi dafay leeral ay laayam Linnaas ñeel nit ñi, la'allakum boo ñoom yatazakkaruuna ñu fàttali ko. Gis nga laay jooju itam nag lu xaw a jafee jàng la. Wala tankixu, wala tunkixu. Gis nga bu njëkk bi wala tankixu dañuy maas taagi fataa. Bu ñaareel bi mooy wala tunkixu. Bee dafa wax ne min mushrikin, bee min mushrikatin, bee mu ne ajabakum, bee mu ne ajabatkum. Xaw nga yow mi dégg arab bay jàng alquran doo ci am jafe-jafe, ndax wax ji maanaam day ñëw ci sa xel mi ba boo ko doon wax it noonu nga ko mën a waxee wala du jub. Waaye ki xamut lu muy firi nag, ajabakum ak ajabatkum da koy indil ay jafe-jafe. Moo tax sëriñ daara Ibu Jaw rahmatullahi alayhi bi nekkoon càlleen, nga mos a ànd ak moom ñi fekk benn taalibeem yore kaamil di muraaja alquran. Mu ne ko yaa ngi ci kaamil bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo toll fii? Bi mu xoolee rek gis mu toll laaya ji rek, mu ne ko tari ma ko wala tankihu ma dégg. Ba ko waa ji taree rek la ree ne ko fa ma la doon fiir jàpp naa la fa de. Mu ne ko laaya ji dafa baat yi dañoo xaw a niroo. Mu ne ko ma wax la ñun nañ ko daan tënkee nga xam ne doo ko jaxase. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dañ daan wax ñun kaati katin kiina kin jabat magam jabakum. Mu ne ko noonu lañ ko daan jàppee ndax buñ ko jaxase. Kaati katin lay àndat. Wala tankixul mushrikaati wala amatu muminatun xayrun min mushrikatin. Kon kaati katin lay àndat. Mu ne ko wala tunkixul mushrikiina min mushrikin lay àndat. Moo tax ñaan kaati katin kiina kin jabat magam jabakun. Maanaam bi ngay njëkk a jàng ngay la wax walaw ajabatkum, parce que boobu mooy ci jigéen ji. Bu mujj bi walaw ajabakum, moo tax mu naan jabat magam jabakum. Wax na ko ba daaneel, xaw ma li mu wax, mu door a ma ko expliquer ne ma kaati katin kiina kin jabat magam jabakum. Pour wan la rek ne la bu xaw a jafe la. Même arabe yi dañ ci doon am problème. Am na benn waaye dafa doon jàng alquran ne wala tankixul mushrikina hatta yuminu. Benn waaye benn kaw kaw moom jàngut alquran waaye arab la dégg na ko walaw amanu. Waa ji répété ne wala tankixul mushrikina hatta yuminu, mu ne ko walaw amanu. Maanaam li tax lim koy jam mooy boo ne wala tankixul mushrikina hatta yuminu mooy yéefar yu góor yi bu leen leen takk feeg gëmuñ Yàlla. Mu ne ko buñ gëmu ne duñ leen takk, ñun duñ takk góor, jigéen la ñuy takk. Boo ne wala tankixu mooy bu leen takk, wala tunkixu mooy bu leen may jabar, wala tunkixul mushrikina bu leen may jabar yéefar yu góor yi. Waaye boo ne wala tankixul mushrikaati bu leen takk yéefar yu jigéen yi. Léegi nag moom mu jaawale ñaari taa yi ba mu waroon a bamma mooy ba mu waroon a maas lonku mu maas ko fataa, wax ji far mujj tekki leneen, mooy bu leen takk ci góor ñi nga xam ne ay yéefar yi yéen bu leen ca takk. Waaja nag ne ko mooy ñun buñ gëmoon Yàlla yi duñ leen takk parce que góor lañ. Kon gis nga laay ji jàng ko léeg-léeg mu xaw a indi jafe-jafe ci ñenn. Bàyyi na loolu. Yasalunaka anil maxiid, li ko tax a wàcc mooy dafa bokkoon ci aaday arab ya bu njëkk. Jigéen bu gisaan ngant li muy gis par weer, kenn du wax ak moom, kenn du jaxasoog moom, du root ñu naan, du togg ñu lekk, du fóotal kenn, dañ koy berfale. Dafay mel ni daal koo xamante ne maara dayim si dafa corona, dañ koy berfale, kenn du jaxasoog moom. Noonu lañ ko daan jàppee. Alquran nag ñëw ne dëgg la sax, ñu ngi lay laaj anil maxiid ci régal. Xul waxal ne huwa moom azan sobe la soo xam ne day ñëwal nit. Fa'tazilu nisaa na ñi nga xam ne am nañ jëkkër ci ñoom, hatta yathurna feek sanguwuñ. Su gisee régal feek sanguwut bu lee sëy ak moom. Fa ida tataharna, buñ demee nag ba régal bi jeex bañ sangu, fa atoohunna ñëwal leen leen min haythu amarakumullahu fa leen Yàlla digalee. Inna Allah naka Yàlla yuhibbu dana bëgg atawaabiina way tuub yi, wa yuhibbu dana bëgg it almutatahirina ñi nga xam ne fuñ toll dañuy bëgg a laab. Mbiram civilisation ak set Yàlla da koo bëgg, islam da koo bëgg. Nisaakum xarsun lakum. Yahudi ñoo waxoon ne góor bu fekkee day sëy soxnaam dikkee ko ci gannaaw bu doom ji juddoo dafay sëgg. Loolu nag alquran weddi ko ne ko bu leen loolu wérut. Nisaakum seeni jigéen, xarsun lakum seen mbay la, faatoo xarsakum ñëwal leen seen mbay anaa shi'tum fu leen neexee, loolu kenn terewu ko. Wa qaddimu jiital leen li anfusikum ñeel seen bopp. Loolu mooy fokk ji góor balaa sëy ak soxnaam na fo ak moom, waxtaan ak moom ba xelam dal. Loolu tam alquran moo ko santaane. Wattaqullah ragal leen Yàlla, wa alamu na ngeen xam ne annakum naka yéen mulaaquuhu da ngeen mos a dajeek Yàlla. Wa bashir na nga bégal al muminina way gëm yi. Loolu kat façon laay yooyu ak xaddis yooyu yonent daan ko jàngale bay jàngale nu ñuy sëyee, di jàngale nu ñuy demee wanag. Loolu taxoon benn waaye laaj yonent bi sallallahu alayhi, benn laaj kenn saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ne ko yéen seen yonent bi jàngal na leen lu ne, mu ne ko jàngal nañu ba jàngal ñu ñuy demee wanag. Mooy lislaam bàyyiwul dara. Kon képp ku jàppee lislaam ne mooy jullee, koor ak joxe asaka, pare na ca, kooku xamul lan mooy lislaam de. Wala tajalullah, bu leen def Yàlla urdatan muy gàllankoor li aymaanikum seeni ngéeñ, an tabarru ngeen baaxe, wa tattaqu te ngeen ragal Yàlla, wa tuslihu ngeen di yéwénal bayna naas diggante nit ñi. Wallahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Bëgg a jël rek ne ah man kat lu baax la, bëggoon naa koo def, waaye damaa xasoon wax ne du ma ko def ba géeñ naa ko. Yàlla ne déedéet, loolu baax kay, loolu bu mu la ko teree def. Comme lu baax loo war a def la, da ngay dem def lu baax la ba pare te dem kaafara ngéeñ. Alamaan bi ñuy teg ci ngéeñ nga fay ko te def lu baax, waaye ngéeñ rek war ta tax nga ne damay bàyyi lu baax. Laa yu'aaxidukumullahu, Yàlla du leen jàppee bi laxwi ci caaxaan fi aymaanikum ci seeni ngéeñ. Ngéeñ loo xam ne ngéeñal caaxaan wala daf laa rëcci, loolu Yàlla du la ko jàppee. Walakin waaye yu'aaxidukum daf leen di jàppee bi maa kasabat ca la fàggu na ko quluubukum seeni xol. Loo xam ne ba nga koy def yow noonu nga ko gëmee, jàpp ne dëgg la, nga géeñ ko te yaa ko tey, te loolu nga ci jubluwoon, loola la la Yàlla jàppee. Wallaahu Yàlla gafuurun ku bëri njéggal la, xalimun ku lewet la. Di waxtaan bu yàgg rek ne wallaay moom koy wallaay, fekk wallaay ju woyof joo xam ne jubluwoo ci géeñ, waaye sa làmmiñ moo ko miin, loola lañ wax ne Yàlla du la ko jàppee, kenn du la ci alamaan. Lilladina ñeel ñi nga xam ne yu'luuna dañuy ilaahu min nisaa'ihim seen jigéen tarabusu arbaati ashhurin, ñu muñal leen 4 weer. Fa in faawu buñ del see sëy, fa inna Allaha nag Yàlla gafurun ku bëri njéggal la, rahimun ci aji bëri yërmande la. Wa in azamu talaaq, bu 4 weer yi passé ñu fas yéene nag fase, fa inna Allaha nag Yàlla samiun aji dégg la mu, alimun aji xam la. Benn waay boo xam ne daal dafa toog rek ne moom dootul sëy ak soxnaam, su ko soxna si mën a muñ, yoonu kenn nekkagu ca. Waaye bu demee nag ba mënu koo muñ, léegi day dem ci yoonu lislaam. Su demee ci yoonu lislaam wax ko nag, dañuy oo waa ji ne ko léegi de sa soxna nee na yow da ngaa gëj a sëy ak moom, loo wax? Mu ne waaw, man kay damaa gëj a sëy ak moom. Yoon nag keroog lay commencé compte. Suñ demee ba mat 4 weer, keroog lañ koy woo mu ñëw, ñu ne ko nag léegi benn nga sëy tey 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 wala sëy bi yem fi, léegi tànn ci leen. Bu ne duma sëy rek, kon mooy sëy ba jeex na. At-talaaqu pase marrataani, ñaari yoon lay doon. Wal mutallaqaatu ñuy fase nag yatarabbas na dañuy muñal ko bi anfusihinna ci seen bopp salaasata quruu ñetti laab. Jigéen buñ ko fasee dafay toog 3 weer wala ñetti fóot. Mooy li gën a wér. Li tax ñuy wax 3 weer mooy ka dem ba gisagut fóot wala ka gisagut fóot. Loolu yëpp alquran programme na ko di sëy te fekk sax borom gisagut aada. Loolu alquran organisé na ko ba ne kooka suñ ko fasee 3 weer lay xaar moom. Wala yaxilu du dagan lahunna ñeel jigéen ñi an yaktum nañu nëbbu maa xalaqallaahu la Yàlla bind na mu ko fi arxaam yi ne ca seen biir ya. Jigéen kat bu demee bay téeñ ji bay iddawu, sëyam dafa tas muy idda, su fekkee dafa am ëmb ci biiram waru koo nëbbu, daf ko war a teel a wax ñu xam ne kat kon fa mu doon sëy amee na fa doom. In kunna ndem nekk na yu'min na di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxiri ak bés bu mujj ba. Wa bu'ulatuhunna seen jëkkër ya leen doon denc nag axaqu ñoo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen fii daalika ci loolu in araada islaahan, in araadu islaahan bu fekkee dañu bëgg a yéwénoo. Kii nga xam ne fase nañ ko te iddaam jeexagut ba léegi, jëkkëram moo gën a yey ci fayli ko. Bu ko ñaari góor di xëccoo, kële mu doon sëy kooka moo ci gën a yey ba léegi. Wala wu na ñeel na leen ñoom jigéen ñi mislu alladi kem li nga xam ne alayhinna nekk na ci ñoom bil maaruf ci njekk, waaye wali rijaali ñeel na góor ñi alayhinna ci ñoom darajatun daraja. Wallahu Yàlla azizun aji not ci nguuram la, xakimun aji xereñ la. Nee na jigéen ñi droit yi ñu am, am nañ droit yi toll ni devoir yi ñu leen teg. Waaye toujours damay wax ne sëy fu ko alquran di wax rek, boo seetloo da ngay gis ca pegg ba baata bil maaruf yi, mooy dafa war a nekk lépp ci njekk ak teraanga ak yéwénoo, waaye warta doon loo xam ne dañ koy basé ci ay texte ak i loi ak règlement naan am naa droit bi, am naa droit bi, parce que buñ xasee dem foofu rek la doon jëmmi sëy dëgg-dëgg moom ne léegi dàqu na. Léegi daal ay sociétaire ñoo fi nekk, ñu bokk ab société, bokk ab entreprise di liggéey, ku ne di xam sa salaire ñaata lay doon, ku ne di xam say droit, di xam yan indemnité nga war a am. Sëy bi day mujj niru loolu. Sëy daal balaa moo nekk lu naturel mooy kenn ku ne la muy def da koy def ngir njekk ak teraangay kese. Moo tax alquran di yomba wax ci biir sëy bil maaruf yi na nekk ci njekk ak teraanga.
Atalaaqu fase marrataani ñaari yoon la. Bu ñetteel ba nag fa imsaakun jàpp bi maarufin ci njekk aw tasrihun wala ji bale rek bi ihsaanin ci rafetal. Ba li lay xamal ne sëy mbiram teraanga la, fa muy jeexee sax nee na bi ihsaani na rafet. Buñ demee ba mu war a yàqu ba war a jeex, nan doon bi ihsaanin ca nam gën a rafetee. Bu ci ay saaga am, bu ci ay génnal sama kër am, bu ci ay wax yoo xam ne da koy choqué am, nam gën a rafetee rek, tàqali ko ci rafetal. Nee na kon ku takk jigéen fase ko benn yoon mën nga koo jëlaat, ñaari yoon mën nga koo jëlaat, ñetti yoon. Bu ñetteel ba nag boo ko fasee, ah su boobaa moom boobu sëy jeex na. Wala yaxilu du dagan lahum lakum ñeel leen yéen jëkkër yi an taaxudu ngeen jël mimma aataytumuhunna ca la ngeen leen joxoon shay'an dara, xaalis bi nga xam ne moom nga ko ngoroo woon, amul nag naan danga ma koy fay parce que ba ma lay ngoro jëndaloon naa la nangam, joxoon naa la nangam, fay ma sama xaalis. Alquran nee na loolu daganu. Ilaa an yaxaafaa lu ñu ragal allaa yuqiimaane duñ taxawal xuduudallaahi dëhël Yàlla ngir pase ma. Fa in xiftum bu ngeen ragalee allaa yuqiimaane duñ jubal xuduudallaahi dëhël Yàlla, falaa junaaha déet bàkkaar alayhimaa ci ñoom ñaar fii maftadat ca la jotee na ko bii ca moom ndaw sa. Bu fekkee dem nañ ba sëy bi xam nañ ne jubbanti nañ jubbanti, waaye lu gën a bon moo nar a am. Dëgg la de, fase baaxut, ndax alquran yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne abgadul xalaali ilallahi at-talaaqu, li dagan li ci Yàlla gën a bañ mooy fase. Waaye buñ demee ba mu sës fa nag nañ ko def. Su fekkee nar naa indi coow ba tey jigéen ji bu ko neexee moom mu jël dara jox ko ne ko lii mooy sama ndoglaay, loolu la ñuy firi dogoo, loolu la ñuy wax ci wolof dogoo. Bu ko defee moom mu ñaan baat joxe dara, su ko jëkkër ji jëlee kon sëy ba tam jeex na. Tilka loolu xuduudullahi daal Yàlla la, falaa ta'taduhaa bu leen ko jéggi. Wa man yataadda ku jéggi na mu xuduudallahi dëgër bopp ba jéggi dël Yàlla, fa ulaayka ñooñu humu zaalimuun ñooy tooñkat yi de. Fa in tallaqaa bu ko fasee gannaaw ñaari fasee de, falaa taxilu dootu daganati lahu ñeel ko moom ndaw sa, du daganati góor ga min baadu gannaaw sa ga, xataa tankiha dul dafa sëy zawjan xayrahu ak jeneen jëkkër ji dul moom. Ba tey bokk na ci li Yàlla yi bugalee góor ga, ndax da wax dëgg Yàlla Sëriñ Cheikh Abdou Barham daan na jàngale ne jigéen boo mënta muñ jëmm ja da ngay jéem a muñ jikko ja. Comme yow jëmm ji mënoo ko muñ, ne bëgg nga ko bëgg boo xam ne boo ko fasee tam da nga dem fayliwaat ko, kon yow mënoo muñ jëmm ja, kon nag da ngay fexe muñ jikko ja, bul ko fasee bi. Waaye fase nga ko aw yoon, dem dem xam ne du sotti nga jëliwaat indi, fasewaat beneen yoon, dem dem xam ne du sotti nga jëliwaat indi, fasewaat beneen yoon. Ñu ne kii nag day fontu, ne nañ ko mbugalee balaa mu koy mën a jëlati moroomam góoram nekk boroom këram, muy xam ne ma ngay fanaan ak moom, ñu mbugalee ko bu beneen yoonee xëy na bu fekkee sëy boobu continué na mu ñàkk na moo ko teg boppam. Bu fekkee sëy boobu continué wut, bu delsee ba mu takkaat ko, xanaa bu boobaa nag dana xam fan lay war a yem, dana moytu yenn yi. Loolu yëpp ci li lislaam tëral la pour bañ fase di am. Fa in talaqaa bu ko fasee, falaa junaaha déet bàkkaar alayhimaa di leen war an yataraajaa ñi delluwaat ci ñoom jëkkër ca jëkkër ju njëkk ja. Am na droit dellu foofa de, comme kii takk na ko ba sëy ak moom. Fa in zanna buñ yaakaaree an yuqiimaane danañ jubal xuduudallaahi dël Yàlla, wa tilka loolu xuduudullaahi dël Yàlla la, yubayyinuhaa dana ko beral li qawmin ñeel ay nit ya'lamuun, aleykum salaam, yoo xam ne danañ xam. Wa iza talaqtumu nisaa bu ngeen fasee jigéen ñi, fa balagna ajalahunna bañ jot seen dël, mooy fa edda ja yem, fa amsikuhunna jàpp leen leen bi maarufin ci njekk ak teraanga, aw sarrixuhunna wala ngeen libéré leen bi maarufin ci njekk ak teraanga. Waaye wala tumsikuhunna bu leen leen jàpp diraaran ngir galoraange rek. Fase jëkkër, fase jigéen, toog ba idda ji waaje jeex rek nga fayli ko, mu ñëwaat toogaat rek nga fasewaat ko, bu idda ji waaje jeex rek nga fayliwaat ko, di dem ak dikk rek di ko ko mbugalee. Loolu dafa am ñu ko doon def, Yàlla tere leen ko. Wa man yaf'al zalika ku def loolu faqad zalima nafsahu tooñ na boppam de, ndax def na lu ko Yàlla tere. Wala tattaxidu bu leen jàppee ayaati laay alquran Yàlla ji huzuwan ay caaxaan, te am nañu ko ko jàppee de. Waskuru na ngeen fàttaliku ni'matallahi xéewal Yàlla aleykum ci yéen, wa ma anzala ak la wàccee na mu ko aleykum ci yéen minal kitaabi ci téere, wal xikmati ak xam-xam xikma, ya'idukumullah ya'idukum bi Yàlla ngi leen cay waaree. Wattaqullah ragal leen Yàlla, wa alamu xam leen ne anna Allah naka Yàlla bi kulli shay'in alimun xam na lépp. Wa iza talaqtumu nisaa li ko tax a wàcc mooy ku ñuy wax Maaqal Ibnu Yasaar, dafa amoon jigéenam boo xam ne jëkkër ji da ko.